Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum yéen di suivre Zambro TV. Comme ni ñu koy defee gars yi, di leen toppal champion yi, ndaanaan yi. Tey nag dañoo déplacé ñëw ba Joal, seet si champion bu mag koo xam ne kenn dootu ko présenté ci làmb, mooy Ousseynou. Moom la seeti fii Joal, fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am. Yow mi di seetaan, bu dee abonné ko, abonné, laal cloche de notification bi. Ousseynou, nuyu naa la.
Waaw Zambro, ñoo ngi lay fay, di la ziar bu baax, di rafetlu sa teewaay fii, kontaan nañ ci trop quoi. Waaw, di nuyu waa kër gi, di nuyu sama papa fi mu tëdd, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Bëggoon naa émission bi tey fekk ko fi. Di nuyu, ñaanal sama tante aussi, Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Di nuyu waa kër gi yëpp. Waaw, mag ba ci xale daal. Maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu waa Joal yëpp, waa Palmarin aussi. Waaw, ñëpp maa ngi leen di nuyu.
Mais Ousseynou, ginnaaw bi nga nuyoo pare, kuy Ousseynou?
Waaw, Ousseynou moom benn waay la bu cosaanam nekk Palmarin, mais presque Joal lañ juddoo, yaroo fi, màggee fi quoi. Jàngee fi, foye fi làmb.
Kon Ousseynou jàng na école?
Waaw, jàng naa école.
Ban niveau nga yem?
Dem naa ba troisième quoi.
Troisième.
Waaw, jàngee fi, après bàyyi, nekkaat ci làmb bi ak sànce yi. Parce que sama liggéeyu papa lu ci bëri maa ko yoroon.
Ban métier la woon?
Waaw, maçon.
Waaw, maçon.
Menuisier, coffrage et cetera, ferrailleur, yooyu yëpp. Voilà, pare fa nag, jóge fa, nekk ci làmb bi aussi. Waaw, bi ma jógee ci làmb bi nag, ci laa dem quartier. Waaw.
Ousseynou daal, loolu mooy parcours am daal.
Waaw, loolu mooy parcours am quoi.
Mais Ousseynou, loo dugal ci làmb?
Ah, làmb li ma ci dugal moom dafa bëri, parce que ba ñuy nekk xale ba léegi dañuy bëri. Man bokk bi ñuy gën a doon booy ba léegi dañuy bëri. Waaw, juddoo ci famille yoo xam ne tam ay famille làmb lañ, sama côté papa ak sama côté yaay yëpp. Waaw, kon bi ma màggee ba bëri tam, affaire bi jaaxaluma quoi.
Mais Ousseynou, est-ce que yow bi ngay dugg ci làmb, say waajur nangu woon nañ?
Waaw, samay waajur nag, commencement bi doon nañ opposé wu rek. Waaw, mais sama papa demoon na ba benn instant ne ma demal bëre ji. Waaw, mère bi moom da ci doon opposé wu. Waaw, mais nag après ñeneen ñi ñëpp ñëw nañ jàpp si quoi.
Mais Ousseynou, ngay jàng bëri di jéem, Ousseynou fan la njëkk a takkee ngemb?
Fi ma njëkk a takkee ngemb, bon, presque fii la Joal, parce que dañ doon am ay mbapat fii yuñ doon gars yi doon organiser. Ak village environnant yi nii, ay Njanda, Ndofane, yeneen dëkk yooyu quoi, ay Ngeeñan. Ci kurukare bi daal lañ jàngee làmb. Waaw.
Kon ñam nga ci mbapat yi?
Waaw, ñam naa ci mbapat yi.
Est-ce que daawoon nga di jël ci mbapat yi?
Waaw, mbapat yi doon naa si jël. Mbapat yi doon naa si jël parce que si laa njëkkee quoi. Bi ñuy gën a doon xale tam, dañ doon fooy làmb, ay poti meew ma siy jël. Koñ bi fii. Maa ngi fàttaliku am naa sama ñaari gaayen yu fi nekkoon, Cheikh Ndiaye ak Khalifa. Chaque jour dañ doon organiser làmb, maa koy jël. Kenn laay toolal final, bu subaa ma kii tool, après dajeeg man, ma daan leen ñoom ñaar ñëpp. Maa ngi leen di nuyu quoi, sama gaay yooyu.
Mais Ousseynou, nga jóge ci mbapat yi di jàng bëgg, di fontu bëgg, Ousseynou, fan nga njëkk a takkee ngem, comme nga dugg raw gadu wala poussière yu mel noonu?
Waaw, at bi ma njëkk a takk ngemb ne damay bëri ji, bi ma décidé ne damay bëri ji, Njànd la woon quoi.
Njànda.
Waaw.
Boobu ban catégorie nga génnoon, raw gadu wala poussière? En tànk.
Tànk laa génnoon. Parce que ñun suñ côté yi amul poussière.
Ah, amul poussière.
Man mun naa ne jaaruma sax si poussière. Tànk laa jàngee bëre. Bi ma décidé aussi pour bëre, tànk laa ubbee, après nekk ci raw gàddu yi.
Mais bi nga ubbee tànk Njaana, galaa boobu noo mujjee?
Waaw, foofu dama daanu premier tour.
Premier tour.
Benn champion moo ma daanoon bu dëkk Palmarin, maa ngi koy nuyu, Modou Ngéej.
Modou Ngéej.
Moo ma daanoon premier tour quoi.
Ousseynou, nga décidé pour bëre, nga dem Njaana, nga daanu premier tour. Bi nga ñëppsee, noo dundee loolu?
Waaw, métti woon na trop. Xawoon na ma jaxase aussi.
Est-ce que moment boobu gëmoon nga ni yow mii di nga doon mbër?
Waaw, bi may dugg si làmb, gëm naa ne dinaa doon mbër.
Mais sax première ouverture da nga daanu.
Waaw, sama première ouverture ma daanu. Bi ma ñëwee ma toog, nekkaat ci liggéey bi ak entraînement yi. Mais sama deuxième sortie fa laa jëlee làmb quoi, raw gàddu.
Raw gàddu. Mais sa premier bi ngay def sa première sortie boobu, yaa ngi ci école bi ba léegi wala boobu bàyyi nga?
Waaw, at boobu laa bàyyi nag.
At boobu nga bàyyi.
At boobu may def sama première sortie. Mais laa bàyyi. Mais bi ma nekkee ci école bi, maa ngi doon bëree ci tànk yi dëkk yi yëpp. Di dem ay demi finale, ay quart de finale, di fanaan affaire yooyu noonu. Waaw, moo tax at boobu laa décidé pour bëre. Yàlla dimbale ma ci aussi.
Xanaa at boobu Ousseynou da doon jël, loolu moo tax mu bàyyi jàng bi wala nu mu demee noonu?
Waaw, at bi may décidé pour bàyyi làmb nag, bon, nekkul ne dama doon jël sax, boobu lekkaguma xaalisu làmb, loolu demi finale ñu jox ma ci ay enveloppe.
Léegi lu tax Ousseynou bàyyi école bi nag?
Waaw, école bi dama dem ba si biir xam ne bon, situation familiale bi ñëw na. Waaw, yaa ngi jëm mag, affaire yooyu noonu, xam nga, te soutien bi war dëgg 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 amoo ko. Waaw, te instant boobu yor naa sama métier aussi. Parce que mooy li ma la wax sànq, sama liggéeyu papa man maa ko yoroon. Après si laa lancé wu si métier bi ak boole kook làmb bi.
Te boobu fekk na Ousseynou am doole.
Waaw, te instant boobu aussi maa ngi am si doole quoi. Di dem.
Mais année boobu amoon nga BFEM wala?
Non, année boobu aw ma BFEM.
Mais da nga dem ba troisième def amoo BFEM.
Waaw, dama def troisième aw ma BFEM. Waaw, si laa bàyyi quoi.
Nga dem sa première sortie Ndiana nga daanu, nga ne sa deuxième sortie da nga ko jël. Ban làmb la woon ak ban dëkk?
Làmb boobu fee la woon, Ngoye.
Ngoye.
Waaw, benn dëkk bu ñuy wax Diop Ndofène.
Diop Ndofène.
Voilà, njëkk a jëlee raw gàddu. Waaw, sama deuxième sortie quoi.
Làmb jooju lan lañ tegoon?
Làmb boobu xaalis lañ tegoon.
Xaalis.
Làmb boobu mu ngi tas 7 heures.
7 heures.
Mooy jamono yooyu gars yi di wax dañuy andiwaat làmb bëccëg quoi. Waaw, làmb bu métti woon nag, bëri mbër. 99 litres lañu woon quoi.
99 litres.
Waaw, 99 litres. Yàlla may ma si ndam, presque am na ay sept combats quoi.
Sept combats soog a jël làmb.
Waaw, làmb bi tas na 7 heures parce que am na sama gars yi jógee Joal di ko seetaan si. Dajeeg nit ñi di ñibbi, ñu leen di laaj làmb bi fan la. Fan la. Après gars yi ne leen làmb bi tas na parce que final biñ koy teg boobu heure baa ngi waaj a jot. Waaw, Yàlla dimbali ma si tam, affaire bi yàggul. Arbitre bi dafa suuf la rek ma daan waaji quoi. Final tànki sax dafa taxaw, après 7 heures jot ñu éliminer leen quoi.
Ñu éliminé leen. Ousseynou, sa deuxième sortie nga jël ko, bi nga ñëwee noo dundee loolu ak sa waa famille?
Waaw, affaire bi lii ma woon torop nag parce que xam naa ne boobu mun naa war naa mun a def dara ci làmb quoi. Looloo ma ci dugal aussi. Xam naa ne war naa cee mun a dem quoi. Xamoon naa ne at boobu daal su ma décidé dinaa ci am dara quoi.
Moo at boobu boo ko xoolee ban année la woon?
At boobu 2010 la.
2010.
Waaw, 2010, saison 2010 2011.
2010 2011.
Waaw.
Nga am foofu ñaata final?
At boobu presque am naa quatre final.
Quatre final.
Parce que si at boobu, bi ma jógee fi ma la wax noonu sànq, tegle naa 7 semaines yoo xam ne aussi affaire dafa dëgër. May daanu premier tour. Après bi may yeewaat poids lourd sax laa finalu. Dëkk bu ñuy wax Ñaaxar foofu noonu. Waaw, côté yooyu. Si laa jóge foofu ñëw Palmarin jël raw gàddu yi. Demaat Caalaan. Finalu raw gàddu yi. Mbir caare daan ma final quoi. Maa ngi koy nuyu moom tam, champion boobu. Yàlla yokk ay leeram. Waaw, fi mu tëdd malaaka yërmande teeru ko quoi. At boobu ma am quatre final.
At boobu nga am quatre final. Léegi nag année bi si topp Ousseynou daa yéeg poids lourd léegi wala ba léegi mu ngi woon ci tànk yi?
Waaw, année boobu dama àggale saison bi ba ci digg bi. Ci raw gàddu. Si laa yéeg tànk quoi.
Yéeg tànk.
Waaw, si laa yéeg nekkati si tànk yi nag.
Mais bi ngay yéeg tànk, ñan nga fekkoon ci tànk yi?
Bi ma yéeg tànk boobu samay mag rek laa fekk ah.
Waaw. Ñoom kan?
Gars yi ma fekkoon man, gars yi ma bëreel yëpp ñoo ma jiitu si làmb. Waaw, gars yi waa ñoojoor yi, ñoom Yanku, ñoom Aliou Cité. Ñoom, waaw, gars yi bëri woon nañ de, waa Jonwaar yi, ñoom Titi, ñoom Zola, gars yooyu yëpp.
Mais Ousseynou, est-ce que bi ngay yéeg tànk motoon nga tànk?
Non, boobu motuma tànk.
Lu la yéegloo nag?
Li ma yéegloo tànk boobu, bon, si sama compétence rek laa ko tegoon quoi. Parce que xam naa ne mun naa daan gars yi. Bon, tuuti woon naa trop nag, mais gars yi ëppuñ ma woon doole quoi. Moo tax ma forcé yéeg.
Yéeg tànk.
Waaw.
Parce que ñu bëri bu ñu la xamee yaakaar ne tànk sañoo tax ñu gën ñu xam la.
Waaw, li ma bëri raw gaadu bëriwul, benn at la. Deuxième année bi dama ubbi dem ba ci digg bi, continuer yéeg tànk quoi.
Sa deuxième année boobu ñaari drapeau nga amoon?
Waaw, deuxième année boobu affaire yi dafa dox quoi, parce que dama ubbi ji jël sum raw gàddu.
Xaw ma, non, Baasul, parce que Baasul fa laa njëkk a jëlee sama nag. Ci ku ñuy wax seeni rakku jëpp Baasul. Waaw, si même année boobu laa ñëw sum jëlaat làmb sum raw gàddu yi. Waaw, ñëwaat fii, nu mu tuddati, Ndangaan, jëlaat raw gàddu yi. Finalu tam ay tànk.
Kon saison boobu daal bëri nga ay final.
Waaw, bëri naa final quoi. Affaire dafa yàgg bi, xam nga, mënatuma koo jàpp quoi.
Jàpp final bi. Mais nga ne Baasul foofu nga njëkk a amee nag. Ousseynou, bu nga amee sa première nag bi nga ko andee fii Joal ci kër gi, noo dundee? Est-ce que jour boobu Ousseynou nelaw na?
Waaw, sama première nag, parce que première année bi dama finalu ay nag, ñàkk ko quoi. Te xam nga jamono yooyu rek mbëri
boo amul nag.
Boo jëlul nag, gars yi dañuy lii.
Waaw, daa mel ni nekk goo mbër.
Waaw, ma dem Baasul aussi. Bi ma fa demee ànd ak champion bi Waly. Bi ma demee sax dama tuuti ba gars yi defuñ ma mbër. Jigéen ñi ñu dalal dañ ne xanaa man may ànd ak mbër yi quoi. Mën na leen waaw. Waaw, final Yàlla def affaire itam foofu. Laam combat yu gaaw sax. Ba final ma jël nag bi. Waaw, bi ma jëlee nag bi moom, wax dëgg Yàlla, yàkkamti woon naa kaa gis.
Andi ko Joal.
Waaw, yàkkamti naa kaa gis sax suba sa quoi. Waaw, Yàlla def biñ xëyee ñu jox ñu ko, muy nag bu jigéen. Ñu andi ko fii quoi. Waaw, mu doonoon mbégte quoi.
Léegi bi nga ko andee fii nii?
Waaw, fii nice. Après mbégte la woon rek. Après da ngay commencer sentir ne am naa nag quoi, comme ni ko gars yi di waxee noonu rek.
Mais Ousseynou, yow ban moment nga sentir ne yow mi war nga doon mbër?
Moment bi ma sentir ne war naa doon mbër mooy bi may jàng.
Bi ngay jàng.
Parce que dama doon jóge école. Su ma wàccee ma daw si place entraînement kaay bi mbaar yàpp. Di nuyuwaale waa écurie bi yëpp. Parce que ñoom ñëpp fa laa leen fekk. Ñu yaatal ma seen biir. Waaw, ñoom Zorom, ñoom Pape Cheikh, ñoom Lamine Kane, ñoom Baba Ndew, ñoom Sàcc, ñoom Moussa Yandé, Waly Jama, ñoom Pierre l'enfant noir, ñoom Souley Sène, ñoom Ousseynou Law bi, gars yëpp ah. Fa laa leen fekk. Doon jóge école di fa ñëw. Su ma ñëwee contact, nekk ak gars yi di kërti kërti, parce que jamono boobu mbaar yàpp chaque semaine dañuy dugal drapeau. Bi ma demee dugg seen biir aussi di bëreek ñoom, di génn si àll bi di bëre. Bi ma si laa décidé, ma ne ma xam ne man mii su ma concentration, su ma defee concentration si làmb bi, naa ci génn quoi. Foofu laa jëlee décision pour bëre quoi.
Kon waa écurie bi daal foofu nga jàngee làmb quoi, foofu nga jàngee bëre.
Waaw, fa laa jàngee bëre. Fa laa jàngee bëre.
Mais bu ñu jógee si loolu, Ousseynou rek, ñu dégg ne Ousseynou moom moo génne korosé bi, mooy kii boobu noonu. Ah, gars yi de nee na yaa ko génne.
Korosé bi, ah. Waaw, loolu de xanaa feemu champion bi la woon rek, Mamadi, parce que man li ma doon bëre, gars yi dañ doon wax doon naa def feemu Mamadi Ndiaye mbala galas.
Mais korosé bi, gars yi nee na yaa ko génne. Ah, yaa ko lawal Palmarin.
Non, dama ko fekk rek. Dama ko faa fekk rek. Dama ko faa fekk quoi. Waaw, mais nag wax dëgg Yàlla mënoon naa ko trop nag.
Mais gars yi nee na yaa ko andi Palmarin.
Ah waaw, doon naa ci daan moom, doon naa ci daan de. Te ku ma fa féete woon aussi, ku ma fa féete woon aussi, Yàlla doon na ma si may ndam quoi.
Mais Ousseynou, bu ñu jógee si loolu rek, ñu ñëw si confrontation directe yi quoi.
Waaw.
Dégg na ne yaag Sàccu Mbay mos ngeen bëre. Est-ce que Ousseynou mos na ñëw ci combat boobu?
Waaw, Sàcc sama gaañ la de. Waaw, mais laale nañ quoi, laale nañ deux fois. Sama gaañ la, mais finalement bi nag arrangé nañ ko quoi, ba commencé waat mayante quoi.
Mais bi ngeen laalee combat yi nu mu demee?
Waaw, laale nañ fi mu la demi finale tànk boobu sax mun naa ne maa ko waroon may, parce que dama ñëw si raw gaado yi ñàkk, moom mu ñëw sorti tànk yi, ñu daje demi finale. Mais boobu instant boobu affaire yi moo ma gën a neex la saison quoi. Ma ne ko may ma, xam nga rek déggoowuñ. Ñu ñëwaat Joal, mu génne ma foofu.
Avertissement wala?
Waaw, par avertissement. Ñu ñëwaat Joal, bëriwaat quart de finale tànk ndubaab. Affaire bu métti. Après bon, mu génnewaat ma, dama ko dóor sax, dama ko dóor ñu baare ma.
Ah, boobu combat bi moo métti.
Waaw, combat bi moo métti woon quoi.
Ousseynou amatul solution.
Waaw, mu dugal ko coup. Parce que boobu waa ji daa mun ndengeñ quoi, daf ma ndengeñ yàq sama lii bi yëpp.
Mais Ousseynou, yaag Sàcc ngeen bokk équipe, loolu bi ngeen ñëwee Joal, gars yi nu ñu dundee loolu?
Non, xam nga loolu moom yàgg na Joal. Yàgg na Joal de, gars yi bokk écurie di bëri, yàgg na fi trop. Yàgg na fi quoi.
Bu ñu jógee si Sàccu Mbay, yaag Omar Jalan bu ñooñu, est-ce que mos ngeen bëri? Parce que bu ma juumul yéen a bokk génération.
Waaw, Jalang laale nañ Munde.
Moundé.
Waaw, daan na ma fa demi final quoi. Waaw, mais nanguwuma woon nag jël ba moom, nanguwuma woon quoi. Waaw.
Lu tax nangu woon?
Parce que.
Daa leerul wala?
Waaw, dafa leerul si man quoi. Waaw, ay naax la ma dóor. Ñu dem ba ci mu daw ak man si biir nit ñi, ma wiccaxu ko. Ñu daanu foofu noonu. Pour man arbitre day tirer si waat après jox ko jël quoi.
Kon yaa Omar Diallo benn yoon boobu ngeen bëgge wala?
Benn yoon lañ daje quoi.
Yaag Yanku bu ñoo jox mos ngeen tase?
Waaw, maa Yanku tam. Sama gaañ la léegi. Champion bu mag la. Maa moom daje.
Sa gaañ la léegi.
Waaw, léegi moom sama gaañ la, mais maa moom wax dëgg Yàlla suñ gars yi bëggoon nañ suñ combat quoi, vraiment. Bëggoon nañ combat bi de.
Ñaata yoon ngeen bëgg?
Bëri nañ ñaari yoon. Daan jël naa ci moom làmb Palmarin raw gàddu. Mu daan ma ngunumaan demi final tànk.
Kon yaag Yanku 1-1 ngeen.
1-1 la après, mais finalement arrangé nañ ko bi ñu demee Basaar. May na ma foofu. Xam naa maa ko yoral jël te xaw ma fan laa koy fay instant bi nag.
Xanaa Ousseynou du def retour?
Bëgg naa ko de. Waaw, bëgg naa.
Léegi bu ñu avant ñu ñëw ci retour bu ñu dee mu ñu kiyee ci Yanku. Dégg naa ne yaa Ngor bi Ndiab mos ngeen bëre.
Waaw, Ngor bin Ndiab bëri nañ deux fois, Palmarin ak fële.
Ak fan?
Ak Boyar.
Ak Boyar.
Mais moom tam combat yu métti lañ doon bëri. Ñaari combat lañ bëri. Kenn mosul daan, mais ñaari yëpp moo ma génne par décision arbitrage nag.
Bu ñu jógee ci Ngor, Laaji Ousmane Ndangaan mos ngeen bëre?
Waaw, bukki daan naa ko à domicile. Raw gàddu Ndangaan Sàmb yooyu. Maa ko jëloon quoi. Ci benn mbër bu ñuy wax Sitor xaw ma daal.
Sitor.
Waaw.
Yaa ko jëloon.
Waaw, maa ko jëloon foofu.
Bu ñu jógee si bukki Ndangaan, Saako ba bu Palmarin.
Waaw, Jacques laale nañ. Palmarin Ngallu moom. Dama fa bëri woon adversaire quoi, donte samay mbokk lañ. Di nuyuwaale sama waa kër yi foofu. Ku si mel ni ñoom Amet Sarr. Waaw, si ñoom laa doon dal quoi. Sama turandoo aussi fa la dëkk. Mais nag dama fa bëri woon adversaire. Gars yi ñu ma fa laaleel bëri na de. Waaw.
Saako be ak kan ak kan?
Waaw, laale naa ak Jacques, laale naa ak Lamine Normal.
Normal.
Laale naa ak Antoine.
Antoine Isi.
Antoine Isi ak sama doomu ndey, sama turandoo Ousseyn Ñabu.
Ah, Ñabu, waaw.
Waaw, ak Lamine Normal aussi ah. Waaw.
Kon yow kay daa mel ni gars yi yëpp, gars yi nga bokkaloon génération nga laal.
Ak Kalab, ak Kalab.
Ak Kalab.
Waaw, foofu moom laale naa fa ak gars yi quoi.
Yaa Kalab ñaata ngeen yoonu ngeen bëri?
Kalab daan na ma mbapat nag.
Ah, mbapat.
Waaw, Palmarin.
Waaw, Palmarin.
Ci jamono yi may jàng làmb quoi. Mais daan naa ko poids lourd ngéej.
Ngéej. Lamine Normal.
Lamine Normal jël naa si moom tànk ngéej.
Tànk ngéej.
Waaw, noko tam laale nañ. Champion maa ngi koy nuyu aussi. Moom tam daan na ma final ngéej quoi.
Noko.
Waaw.
Mais ñu gis ne Ousseynou tànk yu ñu tegoon secteur Palmarin, Ousseynou boo jëlul day finaalu, nu mu demee noonu?
Waaw, Palmarin moom daa bokkoon ci sama géew rek. Xam nga mbër moom da ngay am côté, da ngay am géew quoi. Mbër da ngay am géew. Waaw, moo tax Palmarin moom wax dëgg Yàlla amoon naa fa chance trop.
Mais à part ñooñu, ñuy dégg ne Ousseynou mos na laale ak Cheikh Tidiane Niang, est-ce que mbër mun na ñëw ci combat boobu?
Waaw, Cheikh laale nañ ngallu.
Ngallu.
Tànk la woon sax. Waaw, daan na ma final foofu quoi.
Final tànk.
Non, deuxième tour la ma daan.
Deuxième tour.
Waaw, deuxième tour la ma daan quoi.
Kon benn combat rek ngeen bëre.
Waaw, Cheikh moom benn yoon lañ laale.
Mais à part ñooñu ñu ma la limal, Ousseynou yàgg champion nga bëreel?
Waaw, champion yi ma bëreel nag, fi mu toll nii déggatuma seen tur. Ku si mel ni Titi Jonwaar.
Titi John Waar.
Titi Jonwaar jamono yooyu. Waaw, raw gaadu ñu teg fii jël na ko.
Waaw, moom tëjoon na affaire yi.
Waaw, maa moom bëri nañ munde, ma daan ko troisième tour quoi. Mooy làmb bi ma Omar di daan noonu. Ñoom Takasi ah.
Takasi, waaw.
Waaw, ñoom Suley bu Suujaan.
Suujaan.
Waaw, gars yi ma bëreel bëri na de. Waaw, mais déggatuma leen daal, ñu si bëri déggatuma leen quoi.
À part ñooñu, ñan nga bëgg waat ci île yi wala ci arrondissement Fimela bi nii?
Arrondissement Fimela bi, waa ñii, waa Jilaas yi laale naa ñoom.
Waa Jilaas.
Waaw, am na benn mbër bu saf bu ñu doon wax Mbay.
Mbay.
Mbay laale nañ quoi. Ak ñoom, waaw, bëri nañ de. Xam nga léegi moom affaire daa xaw a yàgg te.
Waaw, daa xaw a yàgg, waaw, rappelé wu day métti.
dama Dama leen di xaw a fàtte quoi.
Mais Ousseynou, bu ñu jógee ci confrontation directe si, Ousseynou, ku nekkoon sa bête noire?
Waaw, amoon naa bête noire, Ngor Zos Sëñ Saaliw bu Joal.
Bu Joal.
Tegle na ma di ma daan trois fois.
Trois fois.
Waaw.
Te Ousseynou mosu ko daan.
Mosuma kaa daan.
Noo dundee woon loolu? Da la ëppoon doole wala nu mu demee noonu?
Non, ëpp ma woon doole sax, parce que bon.
Wala da la gënoon mën bëre?
Maa ko ëppoon doole. Xam nga mbër bu la teglee rek, kut ko kut da ngay bëgg bu ngeen dajewaatee nga daan ko. Te moom confiance lay bëree, yow booy ñëw day am loo àndaale. Tegle na ma ñetti yoon. Maa ngi koy nuyu, mu ngi France léegi, champion bi.
Ah, muy France léegi.
Maa ngi koy bëggee lu bëree bëri.
Mais Ousseynou, noo doon waajalee say làmb?
Waaw, làmb moom dama ko doon waajal carrément. Surtout ma saison. Bu doon waaj moom. Xam naa entraînement moom fonkoon naa ko trop trop trop. Su ma liggéeyul woon moom, trois séances laay dóor par jour. Waaw, bu may liggéey nag, deux séances, parce que même su ma waroon xëy liggéey, naa xëy fajar dem entraînement. Te bu ma wàccee dinaa demaat entraînement.
Mais bu ñu jógee ci cadre physiquement bi, ci préparation physique, ñu ñëw ci mystique, est-ce que Ousseynou day toog gën di làmb yooyu wala yu mel noonu?
Waaw, am na làmb yoo xam ne moom Daf ma doon leer quoi.
Da lay leer.
Waaw, Yàlla def ma si doon jàppale. Am na làmb yoo xam ne tam leer na ma nañ, ma dem ba si biir géew ba mu yàqu.
Nu muy demee noonu?
Waaw, li koy yàq xëccante lay doon rek.
Xëccante lay doon.
Làmbu jaxanoor bi ma kii di daan mbay satu.
Mbay satu.
Làmb boobu moom xam naa ne leeroon na nañ, mais si suñ cumbukaay la gars yi ñëw jël affaire yi. Waaw, parce que ñi àndoon ak mbay ñëw nañ ba suñu wetu cumbukaay yi. Fekk maa ngi ànd ak manu. Am benn lii bu weex, benn suukar bu daanu ci man. Waa ji tàllal ko loxo, mu jox ko ko. Ma aalu ci kawam. Ma xam ne gars yi yóbbu nañ affaire yi.
Affaire yi.
Parce que guddi gi dañoo xëccante, maa ñoom xëccoo yu métti. Dañoo ñëw guddi gi pour jël samay écouteur quoi. Waaw, ma xëy def samay sarax yëpp. Mais loolu ñu jëlaat ci man laa xam ne jël nañ affaire yi quoi.
Est-ce que Ousseynou bu muy bëgg amoon na jàppale?
Waaw, à part sama amoon naa jàppale nag. Waaw, amoon naa ñu may ñaanal ak sama waa kër.
Est-ce que amoon nga jàppale financièrement?
À part sama waa kër moom, aw ma woon jàppale financièrement quoi. Parce que man aussi bon, mosuma di bëri ji di ñaan ay paas, affaire yooyu noonu. Dama doon liggéey. Waaw, di def ci sama bopp. Waaw.
Mais Ousseynou, ñu jékki-jékki saa ne Ousseynou mu ngi armée. Ousseynou, lu tax nga bàyyi làmb yi dem armée?
Ah, loolu moom dama foog ne destin la rek, parce que làmb bi bàyyi naa ko, mais gëm naa ne jeexul ci man quoi. Waaw, gëm naa ne jeexul woon jamono bi ma koy bàyyi. Mais boobu tam sama mère daf ma sonal quoi, naan ma bàyyi làmb demal armée, bàyyi làmb demal armée, di ma kalaame fu ne. Ci 2014 bi aussi ma am si ay yàqu-yàqule yu métti. Waaw, sama nag yu bëri dee ci. Ak li maire bi doon wax noonu.
Waaw. Loolu la gën a poussé daal nga dem.
Waaw, loolu daal te ji at boobu tam si laa waroon âgé pour def recrutement.
Nga calcul affaire.
Waaw, ma calculer ko après. Ma ne xaaral ma tenter ji chance. Te bi may dem aussi boobu préparé naa sama saison, parce que saison boobu Casamance la campagne quoi. Waaw, préparé woon naa saison bu baax.
Casamance nga campagne bi, da nga doon mbaal foofu quoi.
Waaw, dama doon mbaal di dugaale ci àll bi.
Ci àll bi.
Waaw, mais daal décision bi aussi armée bi fa la ma duggee quoi. Bi ma ñëwee, si laa jaay sama benn nag, def sama poche. Si laa doon utee kayit yaak affaire yooyu noonu, voilà.
Mais Ousseynou, yow, est-ce que bi ngay waaj pour dem armée, say sikan pay, say accompagnateur nangu woon nañ pour Ousseynou bàyyi làmb ji?
Kenn xamu ko woon nag.
Ah.
Waaw, kenn xamu ko woon à part maag maire bi moom. Kenn xamu ko woon quoi.
Léegi bu ñu yégee ne Ousseynou mu ngi armée, gars yi noo dundee loolu ak ñoom?
Waaw, gars yi moom, après laajte nañ ma partout, surtout ma saison 2015 bi. Parce que yaakaaroon nañ ne war naa ñëw quoi. Après gars yi laajte nañ ma, gars yi waa ji mu ngi armée. Xam naa sama supporter daal affaire yi métti woon na leen trop trop trop.
Mais Ousseynou, bu ñu jógee ci loolu, est-ce que Ousseynou mos na nañ ko convoqué drapeau chef de l'État wala yu mel noonu?
Waaw, chef de l'État dem convoqué woon nañ ma fële Kaffrine.
Kaffrine.
At boobu ma wàññi sax wàññi yu métti. Ba affaire bi dem bay ñëw, gars yi woote ne amatul quoi. Affaire boobu tam métti woon ma trop, parce que si laa jóge daal ma ne ah, mooy loolu, aw ma chance su bëre chef de l'État quoi.
Mais à part boobu daal, Ousseynou mosuñ ko kii quoi. Waaw, ba léegi Ousseynou, nga ne Kaffrine foofu lañ la sélectionné woon drapeau chef de l'État quoi, mais mu jël woon sotti.
Mujjul woon sotti, at boobu lañ ko aj. Xaw ma problème finance la woon xaw ma. Waaw, moo tax.
Mais at bi si topp convoqué wuñ la wala?
Non, beneen at bi convoqué wuñ ma. Après si laa dem sax. Si laa dem armée.
Ci nga demee armée quoi.
Si laa demee armée, waaw.
À part loolu, est-ce que Ousseynou mos na am combat arène?
Non, jotuma am combat arène nag.
Yow yaa bëggul woon wala nu mu demee noonu?
Bëggoon naa, mais xam nga Joal rek da lay suul quoi. Te amuñu woon moyen pour dem toog Dakar aussi. Mais nag bëggoon nañ ko trop. Làmb moom dama ko bëggoon ba nii nii dama ko bëgg. Parce que bi ma ciy dugg, mu yàqal ma lépp. Dugguma ci woon pour bàyyi ko quoi. Waaw, dama ci bëggoon doon champion. Waaw.
Mais ñu gis ne instant yi làmb ji léegi am na xaalis, est-ce que amateur yi wala supporter yi mën nañu yaakaar retour Ousseynou?
Waaw, man nag ba léegi bàyyeekoo ma de. Damay entraînement de.
Da ngay entraînement, mais est-ce que Ousseynou dina am jot pour compétir?
Waaw, loolu daal mooy cat bi quoi. Waaw, parce que loolu daal mooy cat bi. Jot bi pour compétir bi moom mooy cat bi. Waaw, bëgg naa nag, bon, gars yi Bëgg naa gars yi jàpp si, ma def si ay démarches, mais defaguma si ay démarches quoi, pour gars yi mën ma kaa autoriser quoi.
Jàpp si. Parce que ñu ngi dégg comme par exemple Big Pato, lutteur boobu di compétir. Est-ce que Ousseynou musul mënul def démarche yooyu buy compétir?
Pato boobu sax soxla naa ko, bu ñu ma ko joxoon combat ma daan ko, waaw.
Yaa ak Big Pato?
Waaw, bu ñu ma ko joxoon ma daan.
Big Pato diis na de.
Non, man parfois dama koy wax ay collègues am policier, ma ne ko administration daa soxla Big Pato quoi. Mais nag comme doxaguma ci, jaaraguma fi ma war a jaar. Waaw, moo tax quoi.
Mais est-ce que di nga si jaar, bëgg nga ko réellement?
Waaw, bëgg naa ko. Làmb bi moom bëgg naa ko de.
Làmb ji léegi am na xaalis de.
Waaw, am na xaalis, am na xaalis moom. Mais nag affaire bi pour man du xaalis, parce que bon, amour bi la daal, dafa jeexagul si ñun ba léegi. Waaw, jeexagul si ñun, waaw.
Ah, mais gars yi yi fi gis am na doole de, ñoom Coriace, ñoom Doudou Sané, ñoom Ibou Ndiaye Obali.
Waaw, poids lourd yi moom diis nañ moom. Instant yi moom gars yi diis nañ.
Mais Ousseynou, boo nagee def retour, ban catégorie ngay ñëwee, tànk wala?
Waaw, bu ma naree ñëwaat, parce que man am na fu ma fi ñami woon benn jour. Bi ma demee, gars yi binduñu ma tànk.
Poids lourd lañ la bind.
Poids lourd lañ ma bind.
Bi nga demee da nga noo kiiwee?
Waaw, dañ ma Dañ ma daan, dama sonnoon quoi.
Dañ la daan. Da nga
Xam nga rek yaram bi miinatul affaire yooyu quoi.
Ak repère bi, boo amul repère bi.
Waaw, ak géej bi, mais gëm naa ne daal su ma ci nekkaatoon moom, mun naa si jëlaat sama wërsëg quoi.
Kon instant yi daal mën nañ yaakaar ne Ousseynou daal mën na def retour à tout moment.
À tout moment kay. Waaw, mun naa defaat retour de.
Mën nga defaat retour.
Waaw, parce que maa ngi sama licence ba léegi.
Yaa ngi sa licence.
Ba léegi, waaw.
Kon Ousseynou daal bàyyagul affaire yi.
Bàyyi bu ma ko de. Waaw.
Léegi nag lan ngay wax gars yi, say supporters?
Ah, di bëggee ñëpp rek. Waaw, di bëggee sama supporter yëpp. Waa Palmarin yi, Ngunumaan, Ngéej, Ngallu, Djiffer, foofu yëpp, ah, ay Jaxanoor. Waaw, arrondissement bi yëpp. Di nuyu waa Joal yëpp.
Mais balaa ngay continuer ngërëm bi, ñu dégg ne Ousseynou daawul woon di yëngal ci làmb, day daw rek, day daw simplement rek. Lu waral woon loolu?
Daw bi doonul simple sax. Man si daw bi laa doon aaloo quoi. Su ma kontaanoon damay daw. Su ma kontaanee damay daw, su ma meree damay daw.
Mais gars yi nee na Ousseynou du yëngal, des fois du yëngal, du def affaire.
Waaw, doonu ma yëngal lu bëri.
Lu waral loolu?
Concentration bi si làmb moo ma doon ëppal doole que Waaw, yëngal bi quoi.
yëngal bi.
Waaw, man sama làmb moom, bu ma génnoon premier tour, gëm naa ne final laay taxawi. Mais ci biir loolu tam damay def lecture mbër yi. Ku nekk naa xam li ngay bëree. Ba bu ñu dajee damay ñëw exploiter dem. Waaw, kon affaire boobu boo koy def, munoo cee boole ambiance. Munoo boole.
Est-ce que nekkul ne Ousseynou daa mënul fecc?
Waaw, munuma woon fecc nag.
Ah, man de gis naa la, xaw ma daaw la, xaw ma nu mu dem, benn mbapat ngéej bu amoon foofu ngay baaku quoi, def affaire.
Ah, mënoon naa wala munuma?
Ah.
La ma def foofu du fecc.
Ah, xaw ma de.
Ah, bu gaa yi naan mënul, mënoon naa, mais mooy li ma la wax rek. Mënuma woon carrément nag, mais concentration bi moo ma doon ëppal yëngal bi.
Yëngal bi.
Dama doon jël làmb sax du ma yëngal.
Du ma yëngal, waaw, gars yi moom lay.
Dama doon jël làmb sax toog kalu, du ma yëngal.
Du ma yëngal.
Maa ngi xalaat suba beneen làmb bi mu war a jël quoi.
Mais Ousseynou, est-ce que am nga ay nag ba léegi?
Instant bi nag yëpp jeex nañ.
Yëpp yëpp.
Tout, yi dee nañ, yi jaay naa leen. Waaw, li dee nag moo ëpp. Li dee moom moo ëpp, waaw.
Est-ce que nekkul looloo tax Ousseynou bëgg a defaat nga tuuti sax récupérer affaire yi lu mu ñàkk?
Ah non, mooy làmb moom, man tey bu ma fiy ñëwaat moom, wax dëgg Yàlla, amour la rek. Parce que xam naa ne Sama liggéey instant permettre tuma pour ma mun cee dem carrément carrément. Waaw, kon damay ñëwaat pour amour rek.
Amour rek, Passe-temps quoi.
waaw, xam naa ne daal. Waaw, passe-temps beeg. Yàlla di ko jeexal si man, après mu jeex quoi.
Kon Ousseynou rek, ñu bàyyi nga def sa dernier mot, nga gërëm sa gaay.
Waaw, di gërëm ñëpp. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa kër gi. Sama frère yëpp maa leen di nuyu, ñoom jàppoon nañ ci combat bi. Ñoom presque ñoom laa doon àndal. Ku si mel ni Zal, Babou, Mamadou. Sama grand frère Moussa.
Mais ana kooku Babou ki doon daw booy bëgge?
Waaw, Babou mu ngi Dakar léegi.
Daa mel ni moom daaw na di bëgg de, nu mu demee noonu?
Waaw, bëri na, mais après bàyyi na aussi. Bi mu paree joxaat ko booy bi Mamadou moo ci nekk instant bi.
Moom ñooy instant yi. Kon Ousseynou am na rek buy bëgg instant yi?
Waaw, làmb bi moom mu ngi ci kër gi ba léegi.
Ah.
Jógagu fi, waaw.
Xanaa kooku da bëriwul lu muy compétir ci àll bi wala nu mu demee noonu?
Pourtant bëri na lu muy compétir sax, mais ren ak université bi mu dem. Xam naa Étudiant la, amagul jot carrément pour bëre quoi.
Ah, étudiant la.
Di nuyu sama grand frère Moussa Sarr. Sama grande sœur Ndey. Sama sœur yi ñoom Ami, Ndeela, ñoom Adama, ñëpp waa kër gi yëpp, xale yëpp. Waaw, di nuyu champion yi ma dëkkal fii aussi. Moussa Yandé. Maa moom ànd nañ fu nekk ci làmb. Waaw, presque sax commencement bi moom laa doon àndal di ko téyel bagage. Ñoom Waali. Ñoom tam commencement bi doon nañ yëkkati sax seen butéel di ma jox.
Mais Ousseynou, balaa ngay eggal gërëm bi rek, ku nekkoon sa idole ci làmb ji?
Ah, man est-ce que amoon naa idole ci làmb? Non, non.
Amoon.
Làmb daal dama si ñëwee noonu rek. Waaw.
Continue.
Waaw, di gërëm gaa yooyu yëpp ah. Waaw, di gërëm gaa yi ma doon àndal aussi, booy ku si mel ni ñoom Mbër Ndiaye. Aliou Sow gay naa ko, maa ngi koy nuyu. Waaw, ñi ma doon àndal bëri na, Mbay Fay sama grand. Waaw, di nuyu ñëpp. Waa Palmarin aussi du ma leen fàtte. Ñoom ngu jaaju gétoo ba yëpp. Maa ngi leen di nuyu. Waaw, ngu jël naa nuyoo bi teg ko sa loxo nga nuyu ma gaa yëpp. Waaw, waa gétoo ba yëpp maa ngi leen di nuyu quoi. Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw, ñi ma doon jàppale, ñi ma doon supporter ñëpp maa ngi leen di nuyu quoi ci la.
Sa doomu ndey Sankañ?
Waaw, député maa ngi koy.
Ah, moom de daa daw.
Député, ah, day bañ ba léegi de. Nee na moom dina ñëwaat quoi.
Est-ce que moom mun na ñëwaat sax?
Mu ngi nii yoral ma benn jël ba léegi te xam nga fan la ma koy fayee. Waaw, di nuyu Ndekki aussi, sama waay la quoi.
Raymond Ndégi.
Waaw, Raymond. Waaw, di nuyu sama grand yi fii ku si mel ni ñoom Sana Latir, ñoom Maas. Waaw, di nuyu waa koñ bi yëpp. Waaw, di leen ziare bu baax a baax a baax.
Ousseynou, lu muy wax waa Zambro TV yi nga xam ne ñëw leen ba Joal seet si ko?
Zambro TV maa leen doon suivre nag. Waaw, di seetaan seen vidéo yi quoi. Vraiment li ngeen di def nice na. Di ñaan, di leen ñaanal Yàlla liggéey bi gën a yokk ci kanam. Waaw, affaire yi gën a dem ba yaatu. Ba ngeen am si sax loo xam ne xalaatu leen ko si woon. Waaw, gis naa ni ngeen ci amee pas-pas. Waaw, yal na leen ci Yàlla dimbale, jàppale leen, dàqal leen seytaane ak cat.
Kon Ousseynou, luy sa dernier mot rek?
Waaw, sama dernier mot di gërëm ñëpp. Di nuyu sama yaay aussi. Waaw, sama xarit la, sama lépp la. Waaw, di ñaanal aussi sama papa ak sama tante fi ñu tëdd, Yàlla yërëm leen te xaaral leen àjjana. Waaw, di ñaanal ñëpp ñi nekk ci ay jafe-jafe, ñi nekk ci hôpitaux yi ak kaso yi. Di nuyu ñëpp.
Sa gars yi nag ñi nga bokkal.
Di nuyu sama waa contingent 2015 yi ñëpp, maa ngi leen di bëggee, di leen ziar. Di nuyuwaat sama waa promo administration la 32, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di ziar ñëpp. Di nuyu sama benn boy, sama doom la sax, tin bu gàtt. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar quoi. Nuyu.
Soxna si nag?
Waaw, non, soxna si mu ngi waaj quoi, xam naa yàggatul quoi.
Wala Ousseynou amagul?
Waaw, amaguma, mais maa ngi ci, mu ngi waaj daal, maa ngi waaj, waaw.
Waaw, bu ñëwee du la yaakal li ko tuuba?
Non, ah, bon retour. Gaa yëpp am nañ. Te terewul ñoo ngi ci ba léegi. Waaw.
Aca gars yi, kon nii la tëddee. Ah, champion bu mag koo xam ne kenn dootu ko présenté la mu Ousseynou, moom lañ seet yoon fii ci Joal, ah, waxtaan ak moom ci carrière am, lu ko bàyyiloo woon làmb. Ah, nee na gars yi tamit dina def ko tour. Ah, kon xam naa ñu xaar ko d'ici quelques jours rek wala d'ici quelques années rek. Kon nag gars yi, nii la tëddee. Bu leen fàtte abonné sama gars yi. Ah, bëgg nañ ñëpp, di bëggee sama dëkk waa Palmarin, ah, di bëggee waa Ngunumaan, Ngéej, Jaxanoor, Jifeek, di bëggee aussi Zalzo, ah, sama grand bu baax, di rakk ci Ousseynou, ah.
Waaw, Zal sama frère la. Waaw, di ko nuyu. Lim naa ko léegi. Ñoom tam ay rakk yu baax lañ quoi, vraiment.
Amuñoo kenn problème. Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Waaw, nuyu waa kër gi yëpp. Waaw, gërëm ñëpp, sant ñëpp. Waaw, di leen béggee waa Zambro TV, di wax gars yi nag abonné leen. Muy gaaw.
Muy Abonné ah.
Waaw, muy abonné, affaire yi jëm ci kanam.
Waaw.
Waaw.
Aca gars yi.
Rang muy abonné.
Waaw, aca gars yi, nii la tëddee ah, di kontaan si ñëpp, jërëjëf.